Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, daayiratu Xaadimu Rasul sant Serigne Touba Mbacke Bawol ak Touba, Sëñ Saliou Mbacke moo ma ko wax. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, kenn ku ne fa muy jóge.
Ah, maa ngi jégg lu baax ci dog yi ma ko dog. Dañoo am gan gu màgg guy ñëw, mi ngi nii ci bunt bi taxaw, Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mourtala. Mi ngi ci bunt bi. Kon danoo bëgg kilifa yi dem gàttandu ko, andi ko, dugal ko ba mu toog, ñu wéyal waxtaan bi. Bisimilah, bàyyi.
Noo ngi sant bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, fu waay mën a jóge ba ñëw fii rek, ñu ngi lay ñaanal, di la sant, bëgg nga dellu fa ci jàmm ak salaam. Noo ngi sant nag sunu gone yi nga xam ni ñoom lañu jox liggéey bii, la tàmbalee woon te Alaaji Cheikh Ñang ba ci Alaaji Njaga Mbeng, ba ci Alaaji Ibra Gueye, ba ci Alaaji Njaase, ba ci Alaaji Papa Gueye mi tey jii, ba jox ko ni sunu doom, sunu sët Alaaji Cheikh Mbay Mbeng. Dara ñaawul. Ñoo ngi leen di ñaanal nag fanu gudd ak wér ak wér la, di ñaanal xale yi nga xam ne ñoo ko nangu ci nun yor ko, ndax nee nañu dañ leen a yërëm, mënatu leen a liggéey te am ngeen fa ay doom ak i sët ak rak. Kon léegi daañu leen sant, gërëm leen, ñaanal leen lii wéy ba faw ak bépp ndeyre nag laa ko ñaanal. Nu ñu fi daje ñëpp, ndax ñun ñëpp noo bokk, noo bokk ndey, noo bokk baay, noo bokk maam, te liggéeyub Serigne Touba la, te àdduna li fi des liggéeyub Serigne Touba rek a fi des ak jaamu Yàlla. Léegi noo ngi sant magi daayira bi ñoom yëpp, ku mel ne ñoom Baye Modou Ndiaye ak Cheikh Mbeng ñoom ak Baye Papa Gueye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, ak waa kër Cheikh Omar Diop yi toog di suñuy kilifa, moom ustaas moom ñu doon wax léegi, ak sëñ Khalifa ak sëñ Ibrahima Diop, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ku lim juum wala nga fàtte, waaye ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal wér ak wérle. Salaatu wasalaam ala rasul ay bismillahi rahmaani rahim.
Yow doo sonn, doo tàyyi ci lu baax. Ñoo ngi lay sant bu baax nag. Wallaay sa Serigne Fall, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Ngeen may ñu tuuti ñu dugal Serigne bi rek. Ngeen may ñu tuuti rek, bu Serigne bi toogee rek ñu wéyal liggéey bi. Wallaay sa ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Daayiratu Xaadimu Rasuul sant Serigne Touba, Touba ak Mbacké. Ñu ngi di siyaare mboolem daayira yi, mboolem daayira yi fi nekk. Ah waaw, fii noo ngi siyaare mboolem suñu mbokki daayira yi fi nekk. Daayira Thiès, président Alaaji Jili Diop. Daayira Jaareem, président sama nijaay Sëñ Modou Guèye. Daayira Kaolack, Alaaji Papa Thion. Daayira Njaañ, Sëñ Modou Thion. Daayira Louga, Alaaji Ndiasse Mbay. Waaw, Alaaji Ndiasse Mbay nii, Alaaji Ndiasse Mbay. Noo ngi siyaare daayira Kaolack. Den nuyoo rek sunu gan gu tedd gii nga xam ne diiru 30 at yi bokk ba wax maa yéen fukk saa yu ñu fi taxawee moom mooy taral bi muy sëñ Fallou mi te jot tab ja lool, jotadi lool, màggalam gi agsi di la 11 février te deqale. Nee na moom mi ngi ko yëgal mbooloo mépp, di leen xamal ne waa daayira bépp ñu ngi leen di présenté sëriñ bii ne nu bokk te ñun ñëpp bokk xam, waaye nu leen xamal yëg gi mu yëg daayira bii nga xam ne lu xew waxtu wu ne, lu tab ja tab ja, lu sonn sonn, faaw mu ñëw sigil nu, sagal nu. Yal na Yàlla yàggal ko suñu kanam, moo magam ji ak rakkam yi ak doom yeeg sët yeeg taalibe yi yëpp. Ah, bu loolu jeexee nag, noo ngi présenté sunu njaboot gi, ndax daayira bii ni ko bàyyi ba waxee xam ngeen ko fa mu jóge woon baax si fii. Waaye bi nga xamee ñun mag ñi dem nañ ba xam ne léegi kat lu bari mag mënatu ko, sunu doom yi, sunu rakk yi dañoo woo, sant nu, gërëm nu, ne nu nag jéggal nañ leen, dañu leen a bëgg a aw tey ngeen toog suñ kanam te féete nu gannaaw te nekk suñu ndeyjoor ak suñu càmmoñ, di ñu digal, di ñu xelal, waaye seenu ñaq, seeni jëf jéggal nañu leen ko. Bañ leen ko nangulee ànd ak ñoom it, yóbbu nañ ko foo xam ne ñun àggunu fa woon. Suñu yéene la nag àggoon na fa, waaye suñu jëf baa suñu kattan àggunu fa woon. Kon nag suñu doom yii ko yor, ñoo ngi leen sant bu baax. Alaaji Cheikh Mbay Mbeng nii ko yor, nga xam ne Baye Ndiaga Mbeng baayam ba mu jógee ci Alaaji Cheikh Ñang moo ko yor.
Ba tële ñu jox Alaaji Ibra Gueye, ba mu tële ñu jox Alaaji Ndiasse, ba mu tële ñu jox Alaaji Papa Gueye, ba mu tële ñu jox ko ko de def na ci lu fawxa sunu njort ñun ñëpp. Kon nag noo ngi sàkku ci daayira yi yëpp, Cheikh Mbaye Mbeng, doomi Njaga Mbeng ak Xadi Mbeng, na ko ñëpp ñaanal. Sagal na mbooloo mi, sagal na daayira bi, def na loo xam ne déggaguñ kenn ku ko def. Kon nag yàlla ko Yàlla dëbb kattan. Ñoo ngi leen siyaare, di leen balaaxati, di leen balaax tey ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nii ngeen fi ñëwee, yàlla ngeen di delloo, ñëpp mucc, ñëpp am, ñëpp kenn ku ne fa la taxoon a jóg, nga àgg fa nga jóge woon, nga àggaat fa ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla boole ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf, daayira ñëpp suñu xol sedd na. Jërë ngeen jëf. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Ah. Jërëjëf Baye Cheikh Mbeng ci kàddu googu nga yëkkati woon. Fu waaye tollu tàllalal say loxo rek te ni amiin, sëriñ bi def ñaan, ñu doog a wéyal liggéey bi bu baax. Di leen fàttali ni waa daayira bépp ñu ngi maase di sant sëriñ Cheikh Mbaye Diop. Du ñu tàyyi ci di ko wax, ndax day kilifa gu mag ci sunu biir, di sëtub sëriñ Omar. Dëkk bu nu dem mu dikk couleur suñu daayira bi ba mu rafet lool, te bu dikkee ca kaw lañ koy teg, waaye moom day wàcc jëlub seesam ñëw ba wane ni man Mbàkke laa bokk, Mbàkke laa dëkk. Loolu nag yombul ci kilifa gu toll ne moom. Diop, ñoo ngi lay siyaare baax te ñaan suñu borom guddal saw fan lool te wéral say cër. Sunu sag nga, sunu tiitar nga. Yal na la Yàlla sama borom bàyyi la suñu kanam, barke Cheikhul Khadim. Kon fu waay toll rek na nga tàllal say loxo, sëriñ bi def ñaan, ñu doog a wéyal liggéey bi. Maase teewlu sëriñ Fallou moom Cheikh Mouhamadou Mourtala mu jot lu nu ay kàddu dolli ñoo dénk, ñu doog a wéyal liggéey bi ba ci kanam. Kon na ñépp toog teewlu, ñu déglu sunu sëriñ, ndax yëg ab sëriñ yomb na de, waaye yëkkati sëriñ yombut. Yëg kilifa yomb na de, waaye yëkkati kilifa yombut. Kon sëtub Seexul Xaddim bu ñëwee ci sunu biir, ndam lu rëy la. Sëriñ Cheikh Mbaye, amati nga ndam lu rëy rëy rëy. Yaa mboolem ñi nga àndal, muy waa Touba, waa Mbàkke, ñëpp ñoo ngi sant bu baax, di la ñaanal bàllay sa nga yàgg fi lool te wér, ndax lii lu rëy la ci ñun. Tollee teewlu rek te taataan. Mu mel ne sëriñ bi dafa jox kàddoom Baye Cheikh Mbeng mii ni ko na ko santal mbooloo mépp. Kon dañuy teewlu Baye Cheikh Mbeng mu wax ci kàddu sëriñ bi, santal ko mbooloo mi yëpp. Kon bisimilah Baye Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, délégation yi ak fu mu jógee, dana ñaan sëriñ bi, nuyoo bi day xat, waaye dana wax ne daayira bu ne na président ba jóg, ñoom juróomi président yi dem fekk fee sëñ bi jox ko loxo, bu ko defee yóbbaale ñëpp, ñu ko di waxtaane. Daayira bu ne na président ba jóg fekk fee sëriñ ba jox ko loxo, yóbbaale ñëpp. Daayira bu ne na président ba jóg, ndax comme dafa xat te bu ñu sa ndox loo bëgg a nuyoo day xat te moom amul temps, danoo boole ci boppam rek, waaye amul jotog toog. Mu ne nag moom mën nanoo may daayira bu ne na président ñëw siyaare ko, yóbbaale mbooloo mi ñëpp. Waa Thiès, waa Diourbel, waa Louga, waa Njaañ, waa Kaolack, dëkk bu ne na président ba jóg, dëkk bu ne na président ba jóg dem ak fekk fee sëñ ba nuyu. Su ko nuyoo ne tekki mooy tekki na ne waa mbooloo mépp nuyu nañ ko. Waaw, waa Dakar, waa Dakar, waaw, waa Dakar. Sama goro gi fi, asbey, asbey sama goro mi ngi fi. Daayira bi nag ñi ngi sant Serigne Cheikh Mbaye Diop moom Serigne Abdou moom Serigne Omar. Moom de mooy moteuru daayira bi, mooy sag bi. Fu nu dem mooy jiitu suñ kanam, nekk suñ gannaaw, dar nu, taxawunu ba kenn du nu yab, mu yiir nu. Ñu ngi koy sant bu baax. Sëriñ bi da wax gannaaw nuyoo bi dafa ne amul jot, naa ko santal mboolem daayira yi, mboolem askan wi. Di leen xamal ne sëñ bi nee na kër sëñ Omar ak kër sëñ Touba day benn. Lépp lu ñu tudd sëñ Omar Lu sonn sonn, lu jafe-jafe, moom dana fexe ba teew ca. Juste bi mu dikkee fekk président bii fi toog di Alaaji Cheikh Mbay Mbeng, di doomi Njaga Mbeng, muy taalibe sëñ Fallu, di sëñ Abo Xalifa. Mu ne nag kon moom faw mu ñëw ci. Kon nag nee na mi ngi sant mboolem délégation bi. Yéen waa Mbàkke nag waxaale wu leen, ndax moom xam na ne guddi waxtu wu ne yéen a ngi ñëw këram, waxtu wu ne yéen a ngi koy siyaare, di ko nemme ko, di ko seet. Moo tax bi liy dikkee, Yàlla xam ne ne démb lañ ko yëgal, démb lañ fa xëy, mag délégation bi ma àndaloon. Ba ma àggee mu ne ah, maa ngi ni déq Poroxaan laa jóge te déqale laa jëmoon, ndax sama màggal gi la 11 la, na ma ko fàttali xale yi. Màggalam nga ca déqale la 11 la, 11 février la koy def. Mooy na ma ko waxal ñëpp. Kon waa daayira bi moom dégg nañ ko, waa daayira délégation yi jógee ci dëkk yi, ñoom ñëpp dañu dégg ne sëñ Fallou suñu kilifa gii, suñu wëlëree bu baax wii, ki nga xam ne mooy taaral suñu bis bii waxtu bu ne, màggalam nga la 11 la. Nee na mi ngi sant tey ñaanal mboolem askan wi ak mboolem délégation yi, mboolem daayira yi, fu yëpp daayira jógee. Sëñ Fallou nee na xolam sedd na ci nii ñu ànde, ndax lislaam ko lii la digle, bokk yi bokkoo, bokk la ñu am, bokk lañu la ñuy def, ñu àndandoo ko, ndax adduna dara ëpp fi doole lii ñuy def. Jaamu Yàlla, liggéeyal sëñ Tuubaa, silatu rahim, siyaarate say bokk, jàng alxuraan, xasaayid, teral say bokk, dara ëpp ko bi. Ku ci bokk ku ne yaa ngi ci dëgg. Koo xam ne xool nga ba xam ne lii mënoo cee dugg, kon xëy na lu baax moo la neexul, waaye lii moom ñëpp la neex, ñu baax ñëpp la neex. Nun nag loolu dong ngay sunu wàll. Ñoo ngi sant sëriñ bu baax, di ko gërëm. Amul jot, dafa sonn lool, ndax démb la jóge Poroxaan, tey jii nee ma léegi wa nee ma Louga laa jóge. Waaye nag seen bis bi moom lu ma sonn sonn ak kon nag dama bëgg rek ñu tàllal loxo yi mu ñaan ñu mën ko yeewi. Jërë ngeen jëf.
Ah. Jërëjëf Baye Cheikh Mbeng ci kàddu googu nga yëkkati woon. Fu waaye tollu tàllalal say loxo rek te ni amiin, sëriñ bi def ñaan, ñu doog a wéyal liggéey bi bu baax. Di leen fàttali ni waa daayira bépp ñu ngi maase di sant sëriñ Cheikh Mbaye Diop. Du ñu tàyyi ci di ko wax, ndax day kilifa gu mag ci sunu biir, di sëtub sëriñ Omar. Dëkk bu nu dem mu dikk couleur suñ daayira bi ba mu rafet lool, te bu dikkee ca kaw lañ koy teg, waaye moom day wàcc jëlub seesam ñëw ba wane ni man Mbàkke laa bokk, Mbàkke laa dëkk. Loolu nag yombul ci kilifa gu toll ne moom. Diop, ñoo ngi lay siyaare baax te ñaan suñu borom guddal saw fan lool te wéral say cër. Sunu sag nga, sunu tiitar nga. Yal na la Yàlla sama borom bàyyi la suñu kanam, barke Cheikhul Khadim. Kon fu waay toll rek na nga tàllal say loxo, sëriñ bi def ñaan, ñu doog a wéyal liggéey bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa daayira Xaadim Rasul sant Serigne Touba, Touba ak Mbakke, ak délégation yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaare bi sunuy kilifa bokk ak ñun daayira bi di ko jëmal, muy waa kër sunu maam Cheikh Omar Diop ak waa kër sunu maam Cheikh Mor Thioune Murid Sadikh. Waaye nag buñ jëlee nuyooyu kilifa bi di ko teg ci loxol sëñ Cheikh Mbaye Diop, mu tegal na ko ci loxol sëñ Khalifa Diop, mu tegal na ko ci loxol sëñ Malick Diop, xalifa sunu maam Cheikh Omar, yàlla na fi yàgg ci wér. Ah, muy saar na ko ci njaboot gépp. Di sant bu baax a baax nag, di sant sëñ Khalifa Diop te di ko ñaanal, ndax dafa ànd ak ñun ànd boo xam ne ànd la bu ñëpp bég te ñëpp kontaan ci, ba sun boroom def jot gi amatu ko, ndax képp kuy koo xam ne mooy porte-parole sëñ sunu maam Cheikh Omar, ah, doon xalifa Sëriñ Assane, yaakaar naa ne jot dootoo ko am. Waaye nag mu bàyyi nu fee koo xam ne ba nu xàmmee ba léegi ñu nag moom ci daayira bi la, muy sëriñ Cheikh Mbaye Diop ak waa kër Cheikh Omar Diop yëpp. Bu loolu weesoo, ñoo ngi jël siyaar di ko teg ci loxol Serigne Thioune, mu tegal na ko ci loxol sëñ Moustapha Thioune, mu tegal na ko ci loxol sëñ Mamor Thioune mi xalifa Cheikh Mor Thioune. Di ñaan suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam gu ànd ak bu wér. Bu loolu weesoo, ñoo ngi siyaare délégation yëpp, waaye dafa mel ne buñ jëlee ziar boobu di ko teg ci loxol sunu nijaay Omar Mbeng, mu tegal na ko ci loxol Serigne Diassa Mbaye mii président yi, mu tegal na ko ci loxol ñëpp. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant sunu mag ñu baax ñii ñu nu bokkaloon daayira bi, ñu ànd koog ñun, teete ñu ci, dina ci wommat ba suñ borom def ñu jël daayira bi teg ko ci sunu loxo. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, te yéen ñëpp nag ñoo ngi leen xamal loolu, ñoo ngi leen xamal ne sunu mag ñii day di daayira Xaadim Rasul sant Serigne Touba, Touba ak Mbacké, jël nañ lépp teg ko ci sunu loxo. Ndax boo ko xoolee, mën naa ne président yi nu am, sunu président moo ci gën a doon gone, muy Cheikh Mbaye Mbengue mii. Kon sunu mag ñooñu ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen di ñaanal. Ndax kat damay wax ne mbooloo moo dem, boo dikkee fekk mag ña ëpp fa xale ya, ah, bay boo nga am tiit. Waaye boo dikkee fekk xale yi ëpp mag ña rek, te muy mbooloo mu baax laa wax nag, bay boo nga sant Yàlla bu baax a baax. Te ñun waa Mbàkke looloo nu dal. Bu loolu weesoo nag, ñoo ngi siyaare ñëpp nag, di ci tàllal loxo ñëpp, nuy bàyyi xel loolu, daayira yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Ñun xale yi nañ jóg anticiper loo xam ne mënoon a toog 10 at di ko jox mag ñi, nañ ko jël, ndax mag a ngi ñëw, te mag ñi kat ay mag lañu. Te loolu maa ngi ci woo daayira yëpp nag, bàyyiwuma kenn, di leen tàllal loxo, di leen wax ne daal ñun waa Mbàkke Bawol day def nañ ko. Te li wéetoor moo ñun, boo ko xoolee, ñun ñeenti mag lañu yore, te daanaka dama mënatunoo dem ci baas foo nu fekk ñun ñooy dem jël suñuy responsabilité. Kon loolu maa ngi ci woo ñëpp. Bu loolu weesoo nag, mag ñi dañoo jël mbir mi teg ko ci suñu loxo, ñun ñii ak samay moroom, mënumaa lim ñëpp. Waaye nag bañ ko jëlee, ñun li ñu yoroon dañ ko teg ci xale yi. Président jeune muy Baye Modou Mbengue, vice président Sëñ Bassirou Diop, ak ñu nu àndal ñëpp. Waaw, bu ma ci limee Serigne Thioune, Xaas Mbay, mën naa ne lim naa ñëpp. Waaw, lim naa ñëpp. Loolu nag boo amee, ginnaaw Yàlla suñu mag ñii la. Kon ñoo ngi sant di gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu xeewal, di sant jigéen ñi, ndax soxna Ami Kend, wax dëgg Yàlla, ak soxna Ngéya Baye Faala Cuneen, soxna Mariam Samb, ba leen déggee liggéeyu jigéen ñi, yóbbu nañ ko foo xam ne kenn mosu ko faa yóbbu. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax. Cheikh Mbaye, ñoo ngi lay sant, ndax li nga def il faut que danañ ko wax yaa say rak, ndax lu am njariñ la, ndax dañoo bëgg ñëpp topp sot lañu. Ndax daayira bi muy daayira Mbàkke ak bu mu mën a doon, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk lu ñuy bañ. Kon buñ gisee loo xam ne lu baax la ci ñëpp war koo yëg, war nañ koo yëgal ñëpp ba ñëpp roy ñu ci. Ndax da nga koo jox moom mii, rakkam yi ne ko danañ la jàppale, teg ci table ji 1 325 000. Loolu def naa ne kenn musu koo def. Kon daal maa ngi sant ñëpp, di wax lépp ñëpp daal nanu roy ci loolu. Xale yi daal génn leen, ñu jël daayira yi noppal mag ñi. Buñ demee ci daayira yi wax lu baax, dem tëdd nelaw, ñu ngi leen ca baax ba suba jot. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Madabo Gueye, bëgg mu baax, lépp baax na. Yal na Yàlla guddal fan yi lool te wéral cër yi bu baax. Kon dañuy teewlu Serigne Xaas Mbay mu wax ci turu gone yépp. Kon Xaas, bisimilah, ci lu gàtt rek, Xaas Mbay wax ci turu gone yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen may ñu ak dégloo tuuti rek ngir jëmmi Serigne Fallou. Di sant Serigne Fallou mu fi jóge léegi, mu Cheikh Mamadou Mourtada, ndax day sama sëriñ, di sama xaritub sëriñ, ndax man Serigne Mourtada Mbacke mu Serigne Fallou mooy sama sëriñ, te ñoom ñaar àjjuma ak samedi lañ. Lii nag sant nañ ci Yàlla bu wér a wér, ndax bi ñu demee Louga, Serigne Mahmadan mu Serigne Mourtada moom lañ fekk ca baas ba. Tey Serigne Fallou Serigne Mourtada bu ñëwaatee ci baas bi, kon dañuy wax jërëjëf Serigne Fallou. Ñoo ngi leen di nuyu délégation yi, di ko tàmbalee ci Louga, Kaolack, Thiès, Njaañ, Diourbel, Gossas ak fu délégation jóge rek, ñu ngi leen di nuyu, den ziare. Maa ngi wax nag ci turu suñu président, muy Baye Modou Mbengue, di président des jeunes. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko gërëm, di ko ñaanal, moo xale yi mu àndaloon liggéey bi. Ndax ku gis liggéey bi nii mu demee, li sëñ Mara koy wax léegi, bëgg mu baax, suñu xel dal na, suñu xol sedd na, ndax dañ fay nekkoon ak dañ fay nekk ak suñuy baay ak suñuy mag. Ñu jël lépp daayira Ndakaar, waaw, ñu jël lépp teg ko suñuy loxo, ñu liggéey ko liggéey bu mucc ayib, wala boog njort na ne liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib. Ñu koy gërëm suñu mag ñi ak suñu kilifa yi, ndax olof day wax ne peccum liir bu neexee ndey de moo téye ca wagg ya. Kon suñu mag ñi, yàlla nañu Yàlla fayee ñu leen, ñaan leen suñu mag ñi toog, suñu borom guddal seen fan, wéral seen i cër. Dañoo jël lépp jox ñu te dingatuñ ci benn côté, lépp ñoo ko def. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di sant xale yëpp ci organisation bu rafet bi, ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp ñu ngi leen di sant. Suñ bu tudd tur xale yoon daan ko def, waaye nag bu nee xale yëpp moom ñëpp boole nañ leen ci. Di sant nag kilifa yi nga xam ne dañ fee ñëw, rawatina Aliou Diouf may toog, ndax ñun suñ dëkk dañoo suñ monsieur le maire mooy suñ monsieur le ministre fonction publique muy Gallo Ba. Aliou Diouf nee la fi yebal niki bi muy indi ñu ay teraanga yu mat teraanga. Ñu ngi jël tent bi di ko teg ci loxo El Hadj Diouf, mu tegal ñu ko ci loxo monsieur le ministre. Di ci teg Serigne Galas moom sëñ Modou Rokhaya, yónnee na fi enveloppe boo xam ne démb maag Serigne Thioune la woo jox ñu ko. Loolu it wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Di sant délégation bi nga xam dañoo jugee Kaolack ñëw ngir jëmi soxna bu benn, ndax soxna bu moom Cheikh Mbaye ñoo bokk benn baay. Wax leen màggal bi ñu déplacé wu ñëw. Soxna Maguette Diop jiite ko, ànd ak soxna Ami Ndaw ak soxna Ami Xuma, di soxna sëñ Babacar mu kaburo. Ku nekk Kaolack xam nga sëñ Babacar mu kaburo, soxnaa ma nga ne toog Maram Mbàkke. Ñu ngi koy ziare, di ko ndokkeel, di leen ñaanal, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Xaas Mbaye, sant nañ la bu baax a baax a baax. Ñoo ngi siyaare bu baax it daayira Ndakaaru ci turu Serigne Mourtala moom Alaaji Yanda, ci jawriñam de Serigne Fallou moom Serigne Alaaji Yanda. Seen teraanga teew na. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim ngeen yàgg koo teewe, yàgg cee jëf. Daayira bi lu ci waay def ren, yàlla na nga man déwén fukkam. Président Cheikh Mbaye Mbeng moo ma yóbbante nag kàddu yii, faaw ma jàllale ko, moo ma ko wax, mi ngi nii. Nee na mi ngi sant rakkam yii ko dar yëpp, lu man ñoo ma tax, ñoom ñoo ko ni songal, foo song ñu ciq tànkee mu daanu. Seen jëwriñ bi Serigne Saliou Mbeng mii ñoo ko ni grand yow songal rek, loo song dañ koy cëq mu daanu. Kon mi ngi leen di ñaanal, ndegam mooy seen baay te yéen a ko wax, yal na Yàlla guddal seenu fan, yal na Yàlla wéral seen i cër, yal na Yàlla yokk seen i xéewal. Serigne Saliou, loolu la Cheikh Mbaye waxoon ni naa leen ko jot. Kon xam naa ni dañuy wéyal liggéey bi rek, tàmbali nag ci daayira yi. Waaw, lii nu ñu koy takkee ni baax na. Kon kan moo ji doon dañuy wéyal liggéey bi. Kawlax la, Kawlax, waaw. Dañuy wéyal liggéey bi, tàmbali ci daayira yi, ndax Alaaji Yaat ma Géy bu Kawlax moo taxaw ca Thiès daan ni mi ngi ñaan ci mbokk yépp fu nu dajee ti bala ñoo wee dara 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 dara, nan jox daayira yi kenn ku ci nekk fësal sa yéene ci minute yu gàtt. Su ko defee ñu doog a dugal leneen lu nuy dugal. Kon ñu teewlu bu baax daayira yépp. Noo ngi siyaare bu baax nag Serigne Mandiaye Diop, vice président daayira Xaadimu Rasuul, sant Serigne Touba, Touba Mbacké. Sa taxawaay ñépp a ko rafetlu. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Omar sa maam, loo man ren yàlla na nga man déwén fukkam. Yàlla na Yàlla guddal fan yi loolu bu ko ne yëpp royee ci yow, baa ñu xool ci yow, fu bëgg àgg danañ ko romb, ndax sa pëseef, sa taxawaay, sa alal, sa temps, lépp da ngaa futt ku def ko ci daayira bi. Kon waa daayira bi ñoo ma wax ni ma santal ñu suñu vice président bii, yal na Yàlla guddal fan yi lool. Ni ma ko waxee, Alaaji Yaat Ma Géey dafa taxawoon ca Kees ñaan ni fu nu dajee bala ñoo def lenn nanu jox daayira yi. Suñu joxee daayira yi ba noppi, ñu doog a wéer suñu liggéey. Alaaji Njaay sa mbay mais di président yi daal di koy validé.
Kon ñun waa Mbàkke duñ ci des ginnaaw. Kon dañuy dugal daayira yi ba noppi doog a wéyal liggéey bi. Ñoo ngi woo daayira Kaolack, Alaaji Taala Tun jiite ko. Waa daayira Kaolack, bismillah. Jërëjëf. Kon waa Kaolack ñu ngi nii di ñëw. Ñoo ngi sant nag doomi Mbàkke di kenn rek ci ñoom, di Serigne Mbaye Mbengue, nga xam ne bu ñu demee Ndakaaru këram la ñuy dalal, boole ko teraanga ju mag a mag a mag, mu yëkkati ko def ci ba noppi na bu bis baa danaa ñëw te bu ma dikkee dolli, te nam ko waxee noonu la ko defee. Def na teraanga ju mag ba mu demee Ndakaaru, bi nu dikkee ñëwaat na léegi, te bi mu dikkee dolliwaat na. Tey jëf lu baax loolu du tey rek la ko tàmbalee def, yàgg naa def lii ci biir bokk gi, yàgg koo def ci biir Mbàkke. Yal na Yàlla guddal fan yi, yokku xéewal. Kon ñu teewlu daayira Kaolack.
وجل يميني تسعى من سخاء ميمونة في سدة وفي رخاء. وجه اليمين تسعى من سخاء ميمونة في سدة وفي رخاء. وجه اليمين تسعى من سخاء ميمونة في سدة وفي رخاء. يا الله يا وهاب يا أهل رفيق ليسلكن اليوم ألفاف التاريخ بحرمة المصطفى المخرب والآل وسحب وسحب رجب. جد لي بتحليمي وتصديقي بحرمة المخدم الصديق وليجد بالحق وتوفيقي بحرمة الوافق الفاروق ولياب سادة دارين بياق عثمان آخر نورين سمع بحرمة إمامنا علي حبلي في دار شئتا يختلف. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ونصرنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ونصرنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ونصرنا بحرمة الحسين والحسين ما حرمة كل من إلى سهد جماع وحرمة بنين والبنات وحرمة الآل مع زوجاتي وحرمة والأنبياء والعلماء على وحرمة الملائكة الخل الكرام وحرمة البيت بيتك الألام وبيتك المحمول يا رب وما يزوره من ملك فوق سماء وجاء كل سيد شانه أو مرشد أو حافظ أو ناسخ وجاء كل من إليك ينصب عبلي أمامك جميعا الربا ولتكفني جملة ما أهوص.
Wasalaamaaleykum.
Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadel mooy dugg si. Serigne Abo Mbacke moom Sëñ Fallu mooy dugg si. Ñu may ko teew.
من شريحة بك يا مريسا فالدمان بيننا وبين ما يزوره إليك سلما وجره يا رب أحب مسكني في أرضنا لك هو المعيسني والدم داري عن الفجار والفسق والباطن في الدهار وانهي الوباء والبلايا كلها عنها والطيب شربها وأكلها وجل حريما حريما آمنا وكن بحفظي كفيلا دامنا واجبل الخير من جهاتي أشيت واقفا عن الآفات خذني أني شيطاني يا جليل ومسكني وكل ما أهولا يا الله يا حفيظ يا سلام يا فائق الخلق مهن بالخفرين.
Waa mbokk yi, waa daayira Kaolack bi, waa Mbàkke dañoo sàkku ci Sëriñ Talla mii nga xamante ni moo yëkkati xasida yi, mu wéyal liggéey bi ba sëriñ bi ñëw ba toog ba noppi, ñu doog a wéyal liggéey bi. Kon Sëriñ Talla doxal ba ci kanam, am nga ci ndigal.
على استخالي بفرود وسنن الحمد لله كريم من المال على استخالي بفرود وسنن الحمد لله كريم من المال على استخالي بفرود وسنن شكرته لأنه قد شافني لواتني به نفاخني وخادني إليه بتخلي من بعد ما حسب التهالي وجعلني فيه إلى الهلوم والفوز والحمد بالمظلوم ثم صلاة بسلام تمها على الذي قصدي أن أتبعنا على الذي من مرادي اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فساهدينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفير وآله وصحبه نجوم الخائرين فوز وأخرجوا عسى اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم دائما على شكرك لا يريم منذ جسمتني إليك يا مهين عناية منك إليه لتهين فخرت مجذبا إليك منك بك عليك ورجيت عنك مفاودا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك خسرت لما لم أجد سراك فجدت اليوم بخير منني وخدتني إلى اختفاء سنني. Barke Borom Tuuba.
Serigne Talla Sène ci xasida yu neex yi nga doon yëkkati. Serigne Abo moom Serigne Fadil dafa ñëw ba ci bunt bi léegi ci li ñu ñim àndal wax bu baax ki woo ko Serigne Mountakha soxla mu taxaw fii ci bunt bi tàllal ñaari loxo yëpp ñaanal ñu ñaanal mboolem ku fi teew wax ni ñu ni danañ am ndam ci lii ñu jublu ñun ñëpp ñu ko seet amin balay sa kon dañuy bàyyi daayira Kaolack mu wéer liggéey bi bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Sëñ Moussa Ndare. Kon mbokk yi, daayira Xidmatul Rahim wa Xidmatul Xadim Kaolack ci njiitu jëwriñ ji Alaaji Taala Juuf, ñu ngi ñuy ñëpp, ñu ñuy délégation yi nga xam ne jóge ci région yëpp, tam nekk ci ñi nga xam ne ñoo ko jiite. Alaaji Taala neen ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndaxte bu tanoon saa su ne mu teew, waaye ginnaaw mag gi tam na ko te wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko ñaan ni ko toogal ñun xale ñu di demal la, waaye nee na ko nag léeg-léeg ko jekk mu rocceeku ñëw bi muy ñëw sax ñun yëguñu ko, ndax ku ko xam ci Daaru Rahmaan la bokk. Soxna si fi jógee nekk ci Daaru Rahmaan, bokk ci Daaru Rahmaan, di doomi Daaru Rahmaan, bi mu forcé ñëw mu ne du ñibbi Kaolack mukk te ñëwul teew ci bis bii tey. Ñu ngi leen di ñaanal nag ci barke Sëñ Abdoulahi borom dër bi, ku ci nekk Yàlla may la fan bu gudd ak wér-gu-yaram, te ku ci nekk tànk yi nga ñëwee fii te alhamdulilah bisimilah Yàlla nga ko delloo alhamdulilahi rabbil alamin. Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Abdoulaye borom dër bi. Nee na sant ñu ñëpp, gërëm ñu ñëpp. Mbir mi nag cant rek la, ndaxte cant gi boo ko seetee fu ñu toll war nañuy sant rek, di sant di sant ci sax la wax, ndaxte tey dañoo ñëw foo xam ne mooy dalin bi. Mooy dalin bi, ndax lu tax boo ne Touba ni Mbàkke, fii la ñu yaakaar, fii la ñu xam, fii mooy suñu fier li tubaab bi wax. Kon nag bu ñëwee fii dañuy sante rek, nga xam ne ni kat ñun askanu rab war nañoo santati Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Askanu rab yi war nañoo santati bu baax a baax a baax, ndax dañoo am lu kenn amul. Ndax kat 56 ans wala 57, en tout cas daal ëpp na 50 booba ba léegi ñu nekk ci lii. Tey jii gën a jëm kanam rek, ndaxte kat lu dëgg du yàgg, te lii kat dëgg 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 la. Kon nag ñu wëlbati ko ñëw fii di jël taataan taataan di tàllalal suñu loxo Xaadimu Rasuul. Dama ne sant Yàlla rek ñuy def, te incha Allah danañ ko yàgg a def, danañ yàgg a daje ci barke Xaadimu Rasuul. Alaaji Taala nee na daal ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Tey waxam rek lay wax, nee na ñu ngi gërëm jigéen ñi dalaloon fii. Dama naan sëñ Samba Ndiaye la, sëñ Samba Ndiaye ñu ngi koy sant di koy gërëm. Waa këram ñëpp dañoo mobilisé, ñoo ne seen i kër, wàcce seen i lal, dalal nu, teral nu, Kon nag jërë ngeen jëf. Sant daal du weesu sant. Bu guddee sant la, bu yéesee sant la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaolack nag joxe nañ carte yi ba noppi. Le 4 mars la. Yéen ñi nga xam ne ni yéen a ñu jiitu nag, yéen a ñu jiitu, na ngeen ne ñaanal ndax ñu mel ni yéen, ndaxte kat yéen wax dëgg Yàlla, ah macha Allah daal lépp dox. Kon nag jërë ngeen jëf.
Jërëjëf daayira Kaolack, Alaaji Taala Cuun, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla sa borom fay leen akub mbokk ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, daayira bépp nag danoo maase wax ni ñi ngi sant bu baax a baax a baax Alaaji Papa Gueye, sunu président bi kenn doyalul ci moom, nga xam ne dafa yor jàng yi ba mu neex lool. Mu xëy day wooñu ñun ñëpp réunion, ñun ndaw ñi ñu dajee ci këram, ñu jàpp ne lu ne la ñuy doye. Mu xamal ñu ne daa bëgg ñun ndaw ñii mu jox ñu yëf yi ba noppi nag gunge ñu ci. Kon waa daayira bépp li lépp ci ñi ko taxawal nga bokk. Yal na Yàlla guddal fan yi lool te wéral cër yi lool, barkeb Seexul Xadiim. Kàddu Sëriñ Madaba Gueye. Jërëjëf. Waaw, loolu ni ko waxee woon rek, Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Fallou, bi mu taxawee ci bunt bi xëlëf xëlëf yi murit bi ñëpp daw wuti ko, moo tax mu ñëw ba ci bunt bi ne nan ko may rek mu taxaw ñaanal ñu li nu bëgg ñun ñëpp ñu am ko te yàgg ko. Kon dañuy jox daayira Njaaréem, président bi Sëriñ Modou Mbacke Gueye, waa Njaaréem Buqatal Mubarak, bismillah.
Ramo masiri ila Jurbel, Ramo masiri ila Jurbel, Ramo masiri ila Jurbel la daa dese. Ramo masiri ila Jurbel la daa dese. Law ayanu sirra ma fi sirri ma ramo, law ayanu sirra ma fi sirri ma ramo, law ayanu sirra ma fi sirri ma ramo, law ayanu sirra ma fi sirri ma ramo. Ahadtu ahadtu xarman labiban sabian umara حلو الكرام. عهدت خرما لبيبا سارعا عمرا. عهدت خرما لبيبا سارعا عمرا خل الكرام الذي فالفضل قد بشرا. إسحاق يا أخي إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك أولاك. هدت خرما لبيبا سامعا عمرا خل الكرام الذي فالفضل قد نشرا. جزاك يا أخي إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك أولاك. Déglu ma wax la ci Seex Mor Cuun murid saadix daa dëggaloon sellaloon di sakko ak saadix. Déglu ma wax la ci Seex Mor Cuun murid saadix daa dëggaloon sellaloon di sakko ak saadix. Da daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa di sakku ngërëm. Cheikh Bamba woo ko ne Mor Cuun yaay murid saadix. Waaw, dañoo bëggoon rek kenn ku ñu dégg, moo tax ñu laal fii, laal fee, laal fële. Waaw, waxoon nañu sax ne ahadtu bi nañ ko jàng ba mu jeex, waaye dañoo bëggoon a laal fii, laal fee, laal fee, bu ko defee ñëpp dégg. Loolu rek lañ ci jublu woon. Jërë ngeen jëf.
Kon jërëjëf sëñ Touba Gueye. Waaye dafa am lu ma waxoon Louga ca loolu laa bëgg a waxaat fii, ndax danoo ànd ak suñu rak, suñu jarbaat. Xam naa ni sax waa Mbàkke xam ngeen ko, waaye nag damaa waxoon ni Louga Aw sàkket xeer ba nga xam ni moo koy téye da koy jege, te sëñ Touba maam Cheikh Rafal moo nu ko jox. Kon maam Cheikh Rafal mooy xeer bi. Ñu bëggoon nag Tamsir mi nga xam ne suñ jarbaat la, suñ lépp la, mu barkeelu ci rek 2 minutes, ñu jox sëñ Modou Gueye mu waxal waa daayira bi. Bisimilah, sëñ Tamsir.
La ilaha illallah. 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 Bu du ko nag maam Lamp Faal leeral Bambareel Faal jant bay Faal Sibra doon Faal ngore Faal mbégum jàmm yaay seen borom Faal Lamp Faal Babi Muridiina Faal maam Sira Faal jàmm yaa leen di lay. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Babi Muridina kenn nga addi moom Cheikh Fall. Damaa xaw sonn lool. Sunu xalifa moo fi jógee, soxna May mun a Mbàkke mu sëñ Abdou borom dër bi moo fi jógee. Cheikh Ibra moom daa mënta ñàkk, ndax mooy lépp, daje bi yëpp Cheikh Ibra bu amuloon dara du sotti. Yàlla ñëpp am jàmm.
Ba tey kon ñëw confirmer rek ki nga xam ne nii maanaam moo taxawal daayira bi, ndax vice président mooy président. Te bu Yàlla dogalee ñu ñëw fi, ki nga xam ne nii moo taxawal vice président ak président, ñu nit jox nañ ko suñ kàddu, ñun ñi nga xam ne ñooy gone yi yor secrétaire à organisation bi. Nan jox sëñ Modou Gueye mu santal ñu leen, wax leen suñuy jàng kañ la. Bu ko defee nag ñu ngi leen di xaar Njaareem bu soob Yàlla, incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ah, gannaaw bi ma leen nuyoo kenn ku ne ci santam ak turam, maa ngi leen di ziar ñeen ñëpp, di leen baal wax, di leen baalaat, di ñaan suñ boroom ñu teewe ko nëgë ni déwén ak déwén yu bare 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 te rafetu fekkee ba sunu mbir mi ñu di ko def ba suñuy sët ak suñuy sëtat ci di ko def. Ah, di santit nag daayira yëpp. Du ma lim nag parce que damay bañ a juum, waaye ñu ngi sant daayira yëpp, am ci ñëpp mbégte, di leen jox rendez-vous nag le 25 février ca Njaareem. 25 février ca Njaareem, ñu ngi leen koy jox rendez-vous. La cay dolleeku mooy fi ngeen xam ne suñu borom dogal na ngeen dalal na ko suñu rakk ne fa. Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte. Ñu ngi sant borom kër ga, di leen santaale yéen ñëpp, di ñaan suñ borom kenn ku ne ni nga dikkee bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko delloo alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaam, jërëjëf.
Kon nag jërëjëf, mat na, jërëjëf.
Jërëjëf daayira Njaareem bi fay leen ak yu baree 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 bare ci barke Cheikhul Khadim. Yal na leen Yàlla ak bokk fay. Kon dañuy teewlu daayira Thiès, Serigne Djili Diop. Ana waa daayira Thiès? Serigne Djili Diop, kaddu gaa ngi nii. Daayira Thiès, président Serigne Djili Diop. Bismillah.
يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك حولاك. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك حولاك. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك حولاك. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك حولاك. جزاك يا خل إبراهيم مولاك كسب شيخ إبرسار خير الجزاء ومنى داريك حولاك. جملة ما قلبهم الأنصار. جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك حولاك. فاعلم بأنك عندي سولدا أبدا وساكربك في دنيا وأخراك. فدم على الصدق والإخلاص متعدا شيخ رسال في السر والجهر كي تمو مزاياك. فدم على الصدق والإخلاص متعدا في السر والجهر كي تمو مزاياك. Mux mux alam ba yaa ko toj ca mbay ma bolum bi la benoon yi seen pencam ma maam Serigne Sarr géléeg jaam kenn du xëy mer loola Sarr ndax danga bari njariñ ja gerte mbaate mbool ma Cheikh Ibra Sarr yaay gaalu diine gu jolli jëm beex ma caabi ngëneel ngarango am nga ma xaama. Jërëjëf.
Jërëjëf, yal na la Lansar fay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu daayira Xidmatul Xadim wa Suratul Rahim. Lépp xam na, ñëpp xam nañ li ñu dal tey ñun waa Thiès. Waaye boo nee Xidmatul Xadim wa Suratul Rahim, Suratul Rahim bi ñëw fii, Suratul Rahim bi des Thiès, ànd ak ka nga xam ne moo fa bàyyi koo yóbbu ko jébbal ko Serigne Touba. Moo tax bi ñuy julli timis ma ni seen Chérif Diop nañ ko defar ay doom ñaanal ko. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ñaanal ko ci julli doo day jëriñ morom bi, surtout nun murit yaakaar nu lu dul Serigne Touba. Bi ñu leen ñëwee ba noppi teew it ñu indi délégation Mbàkke, parce que ku ne xam na Mbàkke nu mu ñëwee Thiès, te mbokk lenn rek lay jariñ. Bu kee taxawee le fe bokk gi, kii taxawal fii mbokk gi, loolu mooy ak mbokk ñu ànd. Waaye li ma gën a tax a bëgg tey, damaa ànd ak sama président d'honneur El Hadj Omar Mbengue. Moom bi ñuy wax jox leen xale yi 10 at ci ren, xale yi yor nañ daayira bi, moo ko njëkk a joxe te boobu kenn waxagul jox leen xale yi. Mi ngi nii toog di nuyu ñëpp ci turu daayira su Xidmatul Xadim wa Suratul Rahim. Buñ ca boole ñu jóge Alaaji Modou Mbeng, Modou Gueye Mbeng mi ngi fi, ñu ànd ak moom ci délégation bi. Alaaji Ablaye Gueye ngi fi, Alaaji Mor Diouf ngi fi, Alaaji Yàng ngi fi, Alaaji Mbay Gueye ngi fi, ak xale yi nga xam ni ñoo dar daay masàllaa. Daanaka ñu defatul dara ci daayira bi, lépp la ko ci dal fu daayira bi àgg xale yee ko fa àgg. Ginnaaw loolu ñu sant it waa kër su maam Omar Diop ak maam Cheikh Thioune, parce que ku sant Lansar sant waa Thiouneen. Kon nag ñoo ngi leen di sant ñoom it, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla Yàlla yàggal leen ci suñu kanam lool. Sëñ Cheikh Mbaye Diop mais dama ko wax yow yaay suñu wéttal, Di sunu parasol, parce que jàng yuñ mën ci dem, yaa ak ñoom, maa ngi yow ñooy bokk nekk ca tànt ba asamaan set. Kon nag yow itam ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, nga Yàlla may la wér boo xam ne bii itam ak fan wu gudd ba nga gën a mën a jaxasoo ñun. Ah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, amatuñ dara lu ñu wax, sunu xol sedd na guy. Lii boodu mbokk, Yàlla ko ci Yàlla ànd ak Yàlla ko sunu borom yàggal. Ah, suma mbokk mu baax mii nag muy sëñ Cheikh Mbaye Mbengue, maa ngi koy ñaanal yen bi woyof. La ma waxoon ci biti rek laa koy wax: yen bi doo ko yenu, say mbokk koy yenu. Teeñ bi nag sa bopp lay teg, waaye doo yëg diisaay bi. Yàlla na si njiglaay, Yàlla na ko yàgg ànd ak mbokk yi. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf président Djily, ñoo ngi kontaan ci sa wax, di bëgg ci sa wax, di la xamal ni bu président yëpp defoon ni yow, benn daayira du am problème, parce que yow bi la ko joxee xam nga ni nga ko war a téye, xam nga ni nga ko war a jàpp. Dafa am nag loo xamante ni dama ko bëgg a wax. Dama bëgg kilifa yi, ñi nga xam ne ñooy président yi, ma bëgg ñetti jukko yi nga xam ne ku ko yor doo mën a jiite kenn, ma wax leen ko, ñu commencé koo jëf. Ndegam jëfe woon ko woon. Ñetti jukko yooyu mooy lan? Kilifa du digle mukk naan bul dem ci kii ndax gënu la. Kilifa bu koy digle doo am gannaaw. Kilifa du digle mukk bu ko jox ndax dalay nax. Kilifa bu koy digle doo am ñu topp sa ginnaaw. Kilifa boo xam ne dalay wax fayul mënu la, bu soxoroo koy wax, te bu soxor doo jiite kenn. Kon kilifa yi nanu góorgóorlu ci jukko yooyu ñu yor. Nun waa Thiès nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ban joxee suñuy gone yàgg na, ndax ñun li wér te wér mooy ñun ñëpp kenn ku ci nekk am nga 30 at ak nangam ci daayira bi. Ñun defatul dara, xale yi rek kay def. Waaye nag li ma bëgg dolli ko, dama ko jëkk ci sama bopp. Ku ci ne am nga doom joo xam ne boo ko gëddee mu jox la million. Barki Serigne Touba, kenn ku ci nekk am nga doom joo xam ne boo ko gëddee mu jox la million. Kon daayira yi suñuy doom mën nañ koo téye, mooy waa Mbàkke, di waa Kaolack, di waa Njaañ, di waa Njaaréem, di waa Louga. Kenn ku ci nekk Yàlla jox na la bant boo xam ne boo ko gëddee ñu ko jox ma million, mu jox la ko. Kon daayira yii jëf nañ ci ba Yàlla dogal na ñëpp xam nañu. Kon nañ ko bàyyi suñu doom yii ñu yor ko, ñun ñëpp ñu ñaanal leen, ndax am nañu jom si ndax moo leen jur tey mën nañ koo yor. Bi ci def mooy jërëjëf waa Mbàkke. Cant boobu nag, wax dëgg Yàlla, li ma jógee ci kër ga dafa xawul a rees, moo tax du ma ko mën a wax bu baax. Waaye bu fekkoonte ni bii woyof naa, danaa ko mën a wax. Ngeen dimbali ma nag, ñi sant Jaw ak ñi sant Sekk rek ñu dimbali ma. Dan moo dalal foo xamante ni fii, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni ba demee dafa fekk suñu jëmm jee di Modou Gueye Mbengue ñu fekk ko. Wax dëgg Yàlla, Mbàkke, na ngeen nu dimbali nag ngir Yàlla ak yonent bi. Bu leen nu dalalati fenn, ndax bëggatuñu fenn, gisatuñu fenn, xoolatuñu fenn, foofu rek lañ bëgg. Dee leen fa dal ndax dara manqué wul. Néeg ya doy na, yaatu na, lal ya nooy na, ventilateur yaa ngay daw, ndox maa ngay dégg. Kon dimbali nu rek ñu dalal foofu. Ñoo ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla def nii ñu ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla na Yàlla dogal ñu delloo leen ci alhamdulillahi rabbil alamin. Jii nag dama lay ñaan kàddu boo xam te ne tuuti la rek. Damaa bëgg sant waa Louga yee, ndax aw ma woon jot gu ma leen ko sant, ndax waa Louga nii ñu defal sama doomu ndey ji nga xam ne sama ndey di taaw, yaa leen topp ci waa Louga, dajaloo ñoom ñëpp, bokk ndey bokk bàyyi ko yaa ma doy, muy Alaaji Njaase Mbay. Mais wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne dama koy xeex, ku ne yoraw yat, dama yoraw yat, maa ma yor fital, waaye damaa ñëw fekk ñëpp ànd ak moom, jox ko kàddu gi, mu yor ko, ñu jàppale ko bu lépp neex, lépp baax. Waa Louga, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla wéral seen i cër, yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen sutura. Ñaanal ma leen ci kaw rek mu gis mbooloo mi, xol laa leen ñaanal. Yàlla ko Njaase, na nga góorgóorlu, loo baax doy, na nga góorgóorlu, loo baax doy. Say bokk wàcc na, waaye nag ni nga mel ci say bokk noonu nga mel ci say dëkk, moo tax ñu jox la yëf yi. Na nga góorgóorlu, loo baax doy. Leen maq wasalaam.
Jërëjëf daayira Thiès, jërëjëf El Hadj Djili Diop, jërëjëf Serigne Mbaye Guèye. Déglu nañ message yëpp. Yal na Yàlla sa borom defal ñu dégg ak topp Ci barke Cheikhul Khadim. Kon dañuy woo ndey ñëpp, fi ñëpp cosaanoo, fi ñëpp am maam, ki meññ ñëpp, daayira Njaañ, Serigne Modou Thioune président Njaañ, kàddu gaa ngoog. Ana daayira Njaañ? Ana ndey daayira yi? Ana daayira Njaañ? Ñi meññ ñëpp ñoom la ñuy woo.
Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Ahmadu jumlatil baraya Ahmadu madahu bizal xadim Ahmadu rabbi ilahu wa nabiyyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu inni ala Ahmad rabbi Ahmadu fadlan wa xayru xawli inni Ahmadu Ahmadu aza qaala inni Ahmadu li anna xayru xawli inni Ahmadu jaa ilayka Ahmadu Mbakiyo jaa ilayka Ahmadu Mbakiyo muridi anna ku sopp Seex Bamba Sëriñ Seex Ibrahima Sarr jaa ilayka Ahmadu Mbakiyo wazadu Ahmadu Dal Ali falam yadaka hindi surida labadan fa'lam bi annaka hindi surida labadan fa'lam bi annaka hindi surida labadan anna ko sopp Seex Ibrahima Sarr borom surida labadan fa'lam bi annaka hindi suridan abadan wa dhaka ribuka fi dunya wa ukhraaka te génneewul gobar li ne rek doy na ndam Moodu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li ne rek doy na ndam li mu way yoon nenam gisagum cim kemam te ëffël dootu am ku ko dab ci waxam Bamba ku ko diimat torox fii ku fi lal der ci dox ku ca tàmbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diine wañax fii dëkk bëx bëx di bax ñi fi woon gumba tëx ku ne dàkkub ruqam ma ni 18 safar moom mi nu teggil naqar kon nanu dox jëm ca ngir ku jëfeñ am ngërëm ku fi sëñ Seex ndigal di sa soppee jugal ma ne yow fettasul ba ma lim ay ndamam ku fi sëñ Seex ndigal di sa soppee jugal ma ne yow fettasul ba ma lim ay ndamam Sëriñ Seex Mbàkke kat moom la liggéeyal lu mat te Sëriñ Mbàkke it dafa ko jox ngërëm na ko buur Yàlla jox gudd fan wér bu sax te musal ko ci wax ju mu sos aw ayam. Maa ngi tëj way wile te di ñaan buur bile mu musal sëñ bile te guddal aw fanam.
Auzu billahi mina seytaan bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Taïf. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam dañ leen a bëggoon a bàyyi rek suñu jànkat bi, suñu doom, suñu rak bu continuer sax duñ wax, duñ wax. Waaye dañ leen jox rendez-vous incha Allah Njaañ le 10 février. Fii Njaañ la dëkk, maamam moo sancoon Njaañ.
Muy bàyyi Modou Xelkom. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu. Di teg nuyoo bi rek suñu nijaay président yi Alaaji Yaas Mbay, mu joxoon ñu ko ñëpp. Ñu ngi ànd ak suñu kilifa Abdou Mbacke Thioune ak Yoro, ànd ak suñu ancien trésorier Baye Thioune, Maodo ak Maodo Dia Góor ak Bass. Ñu ngi ànd ak suñu président jeune Samba Niang, coordinateur bi Mbacke Thioune. Ñi ngi ànd ak suñu lawbe bee nga xam ne li daay yi bëgg yëpp ñu ñoo ko am, muy rab lawbe Pape Sow, muy rek vice président bi ak suñu baax yi ñu àndal. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñun ñu nii leen am amuñuy mag, man lii laa may xare. Ñun suñu daayira moo gën a jëm ci daayira yi, ndax kii muy Samba Niang mooy président jeune bi, dañuy dañoo suñu alal dox, mooy def lépp, ñu xamuñ dara. Ñun loolu la doon, loolu lañ bëgg na daal yëpp mel nii. Waaye di ngeen jox rendez-vous nag le 10, ñëw leen yéen ñëpp, invité naa ñëpp. Waaw, ñëw leen. Waaw, sama nijaay, na ngeen ñëw le 10 février, lu ngeen leen duy. Waaye yéen ñëpp na ngeen ñëw. Ñu ngi ñaan nag dara ñuy Sëñ Tuubaa sax may yéen bi sa ay mbokk yéen yàlla na woyof. Njiit muñ jéggale toléré mooy njiit. Yaay jiitu, yow looy wax rek baax, toppal, jiitalal, jiitalal leen. Man Njaañ bi ma falee damay jiitalaat naa leen, lu ngeen def baax. Loolu mooy njiit. Bul xuloo, bul mer, bul dem. Waaye yàlla na yàlla téy nag yéen la mu weex toy rek Cheikh Modou Fall am nañ ci yaakaar. Waaw, li ci des nag mooy ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fii ngeen dalal muy kër Ndiouga Pathé, bu ngeen ñu sos, ndax suñu lépp fa fekk nañu fa. Ñi ngi sant nag monsieur Mbengue, monsieur Mbengue ñu koy sant ak bañ bi. Vraiment seen taxawaay rafet na ci ñun lool. Waaw, dañoo xam ne ñoo bokk ndey bokk baay, ndax fii Mbacke ñooy Njaañ, Njaañ mooy ci son. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan rendez-vous moom Njaañ la, incha Allah. Bu ngeen ñëwee dinañ gis loolu mos a gis. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen barke Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
كنز الكنوز بفضل الله قد جاءني. كنز الكنوز بفضل الله قد جاءني، فكيف لا وبه رحمن قد جاءني. كنز الكنوز بفضل الله قد جاءني، فكيف لا وبه رحمن نجاني. من ثقة كبير بيت. كنز الكنوز بفضل الله قد جاءني، فكيف لا وبي رحمن نجاني. كنز الكنوز بفضل الله قد جاءني، من سمد كثير نينا. كنز الكنوز بفضل الله قد جاءني، من سمد كثير بيننا، فكيف لا وبي رحمن نجاني. كنز المدير سافرة تعيد به نال المنى وجابي نجاني. كان سيابا ما دملكو réew ma naa ko dégg safet jeeg Seex Bamba naa banaa ko. Keroog la Seex Bamba yenn Luga waa réew ma naa ko teenga fetal jeeg mu naa banaa ko bala ma ca ngay
Keroog la fa Seex Bamba julli ñaari rakka, fa la jullee keroog salaatul asri. Inna safinati bi xayri usri. Bam sëlmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar, sama ndaay ak jant mbaa weeru Badar. Gaal ga di daw ba si ba di sa baal subhaano Seex Bambaay boroomi ihwaal subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaariya kul jamaa. Waalu ko am ngeen ndam. Tisbaari jeewal yaa waral màggalu Mbàkke gi ñuy def tey. Waalu ko am ngeen ndam. Tisbaari jeewal yaa waral ñuy màggal Seex Bamba fépp ci dunya. Ka ne woon fa Ndar woona ba tey mooy waaja, ña noon fa Ndar dunu waaja, ba tey jii dunu waaj. Jërë ngeen jëf. Alaaji Ndiasse Mbaye, président des présidents, Yàlla na nga fi yàgg te wér te wérle. Dama am sama seex boo xamee ne bi ma ñëwee fii ci Touba ak Mbacké di fi liggéey, moo ma dalal, muy président bii nga xamante mooy Alaaji Seex Mbay Mbeng. Ñu nekk ay tuut tànk maag moom, toll ci 15 at. Booba ba léegi lépp di rafet. Cër bii la Yàlla jox fii ci askan wi, Yàlla na yàgg. Loo ci bëgg a def, Yàlla na ko def te ànd ko ak askan wi yëpp. Jërëjëf Alaaji Ndiasse.
Xaatimul anbiyaa, Yàlla nent bi. Xaatimul anbiyaa, Yàlla nent bi. Wa imaamul mursaliin. Ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullah tamit waaw, yow yonent bi. Xaatimul anbiyaa, yow yonent bi. Wa imaamul mursaliin. Ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullah anta misbaawoy maa gën géer. Kullu fatrin fama tas durun illa anta misaala duwaaw. Alaaji Njaase sa soppe boobe moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alla. Kon aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulullahi aqi fi sari'an fi sabilillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare mbooleem njaboot Sëñ Omar gi nekk ci biir jotaay bi, di ci jiital sëñ Cheikh Mbaye mee nga xam ne noonu ko ñëpp waxee rek, mbooleem loo xam ne xaw na ci askan wii dana taal otoom dem comme ne mu ànd ak ñooñu ba loolu lépp jeex. Kàddu gi nag ñi koy waxee ci turu Alaaji Njaase Mbay mii, ndax ku ne xam ne ba ci démb am na kilifa bu mag boo xam ne dëkkoon Mbàkke Bawal, daan jiite ci jumaa ji, ñu koy wax Baye Ablaye Bousso. Alaaji Njaase Mbay nee na Cheikh Mbay mi ngi leen koy jaale, di ñaan suñu borom teere ko ci àjjana ya gën a kawe, di leen jaale mboolem ñi nga xam ne dañ fee bàyyeekoo te bokkoon ci askan bi, di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ñu boole teewal fii, yal na suñu borom sàmm ñu, taxaw ñu, defal ñu ay xéewal yu yaatu. Cheikh Mbaye, njaboot Sëñ Omar gii mënuñoo ñàkk a bokk ci bis bii, ndax kenn ku ci ne xam na ne Serigne Omar Ndaak Mbeng moo ko meññ. Kon Mbengeen ak Njóobeen duñ ñaari askan, wenn askan wekk lañ. Moo tax waa Njóobeen gépp, njaboot Sëñ Omar gépp, boo leen génne woon ci liggéey bii tey, kon yaakaar naa ni ci def ñu ci bari. Loolu nag la ko waral ak mbokk rek moo ko waral. Kon sëñ Alaaji Njaase Mbay nee na mi ngi leen di dëggal ne askan wii muy bokk gi ñu bokk, nañ ko sàmm ci jëmm Yàlla ji tax, ndax lii ñuy def kat liggéey la boo xam ne ku xamoon njariñ li Ndax kenn ku ci ne boo tukkee ba ñëw da nga bëgg gis say bopp te loo am foo mën a jaar. Waaye bis yi mel nii rek lay tax askan wi yëpp mën a daje ba kenn ku ne mën a saabonte sa morom. Li imaam wax nag nañ ko bàyyi xel bu baax. Askan wu toll nii bokk menn maam war nañoo dimbalante te jëmm Yàlla ji tax. Dimbalante nag mënta weesu. Askan wi am na ci ñoo xam ne ñi ngi tawat te kenn mënu leen a faj. Loolu nañ ko bàyyi wala xel te di ko doxaale. Dëj mën nañ ko lool, xew mën nañ ko lool, waaye faj tale nañ ko. Kon Alaaji Njaase nee na mi ngi koy fàttali mboolem daayira yi biir réew mi, région yëpp, askan wu ne ka fa man te tane fa nay dimbale mbokkam ngir jëm Yàlla ak Sëñ Tuubaa mi ñu boole. Bu loolu jàllee, ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Li ci des nag ñu jox président mu jàllale ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaye daal ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Omar, mbaas bii képp ku ko seelu, yàlla na suñu borom tàqale la ak ay bàkkaar àdduna ak alaaxira. Yal na Yàlla faj seeni aajo. Sëñ Omar dafa wax ne Sëñ Tuubaa kattan moo ko am te dëpp na ko kattan. Kattan te Sëñ Tuubaa dëppoon Sëñ Omar, yàlla na wisaaroo ci mboolem ku teew ci baas bi ci barkeb Sëñ Omar. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak barke Sëñ Muntaxa, ku fi ñëw tawat ko fi indi, Yàlla ko Yàlla saafara bu jaay Rasulullah. Waaw, man nag damaa mënewul wax, waaye damay sant sama mbokk yi, di ko teg ci loxo président Mbacke Bawol, suñu sang Cheikh Mbaye Mbengue. Fa tubaarkàlla, yéen a ma gën fuuf, yéen a ma gën fuuf, di président des présidents, te samay waajur nekk ci, samay mag nekk ci, samay rakk nekk ci. Kon nag man mënoon na fa, Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Sëñ Muntaxa. Bi ma demoon barki démb, mu ni ma jàng yi nan la demee, ma expliqué ko ba mu yegg, ma expliqué ko ba mu yegg. Mu ni ma dem leen, ma am nga ci ndigal te bokk naa ci jàng yi. Man sama ay bi Sëñ Muntaxa laa ko bokkal, mu bokk ci biir ay bi. Kon nag mboolem ku fi taxaw, tawat joo fi indi, yal na ko Yàlla jëm ci biir Sëñ Muntaxa fa saafara bi jaayi Rasulullah. Di sant mboolem nag fi ngeen dalaloon, nit ñu baax, lu nu bëgg toppatoo nanu, sargal nanu, teral nanu. Ak di sant sama doom yi nga xam ne moo toogoon fii ci kaw, di doomi Sëñ Talla Diop, nga xam ne bàyyam damaa wala leen te woon ak moom lool. Li mu fi wax lépp, li muy wax lépp, sama yaram a ngi daw, ndax jëfi Sëñ Sambay rek la fi wax. Yal nañ ko Yàlla fayal. Sambay mekk, ñu ngi leen sant, di sant daayira lépp, di sant sama bokk yi nga dendal, ñi nga dendal ñëpp ak ñoom a bokk tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mbooloo mi, maa ngi jégalu. Sëñ Aliou Diop, sëñ Aliou Diop, kaay fii. Sëñ Aliou Diop, kaay fii. Ndax sëñ Aliou Diop mii di wax léegi, sët sëñ Omar Ka, barki démb la ko sëñ am sa jox li ma ko xasida, mu jàng ko 12 millions xasida. Wakaana àqan mi ngi nii taxaw, lim ñaan fii lépp mën na cee faju. Kon na ngeen ko xàmmee baax, xam ne moom ci xasida yi dong la yëngu. Yàlla nañ ko sëñ Omar fay. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf waa Louga, jërëjëf président des présidents, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi woo daayira Ndakaaru bu Serigne Fallou Diop moom Alaaji Yàlla moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon daayira Dakar, bisimilah. Waaw, mu mel ne suñu mbokk yi nga xam ni sunu xarit yi di waa Njaaréem dafa am benn message bu ñu bëgg a jàllale, ñaan nu ko. Kon dañuy may tuuti rek mu jàllale message bi, su ko defee waa Ndakaaru jàll.
Waaw, dama mënut a wax rek te xaw a réer ci sama biir wax. Li may ñaan nag kenn ku ne, Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla fi suñu borom dollee yàggal te ànd ak wér, ba lépp li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko te ànd ko moom. Dama ciy dolli mooy wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne bii ne mooy président Cheikh Mbaye Mbengue. Ah, suñu borom dafa wax dogal ma wax ba pare généraliser, ndax sama télé wax te mu yoroon ma sama rak te lu yàgg dëgg la. Ba ma ko dénkee léegi, sama rak mos a dikk ne ma wax ma lenn ci moom. Kon su Yàlla dogalee ñu dem ba dénk ko daayira bi, suñ ma jëlee rajo bi wax ba pare te tudd ma ko, Loolu sama njuumte la, reconnaître ko nag moo tax ma dellu si di leen xamal ne leen wax dëgg Yàlla lii du sens ci moom, mérite la. Waaw, parce que baayam yor na ko lu yàgg. Kon suñu wëlbati ko ba jox ko ko, ah, su ma waxee war naa koo xamal ne ko lam ma yoral kat xam naa ne ma ko yoralee. Kon amel nañ ko cant, amel naa ko cant boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Nañ ma jéggal nag, jëlaat. Jërëjëf.
Boo delloo te delloo wuñu Sëñ Tuubaa seer na ni Baay Tuubaa mii fu mu nekk day am lu mu dul ñëwee rek, loolu rek mooy sabab si. Waaye maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ku fi teew rek maa ngi lay yalwaan 10 Ixlaas ak benn ginnaaw Faatiha ci sunu bàjjen ji itam siir tudd léegi, muy soxna Maymunatu Mbàkke di waajuru Sëñ Abdu Mbàkke ndaw mi nga xam ne ku xam tànt bi miin nga ko, xam nga ko. Maa ngi jéggalu ñëpp.
Ma jóg te xam leeti fi mbër yaa daa jëfal Seexi Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jóg te xam leeti fi mbër yaa daa jëfal Seexi Omar bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ moom xëri faal la jëkk a def góor Yàlla daal, wan ko boroomam sel jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëy ni ko am ngay ngërëm ba yewi ko, njaay naar magam teeru na ko jox ko yaa daaya ngir cofeel. Ab lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar ñu wóor, mu jàpp leen def leeni buur yu am ngërëm te am wusool. Sëriñ Baram Farma Kamal xaw tuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mën la misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab soldaar fi moom, Sëriñ Baram la wax ne moom na jóg te wuy ji gaaw ca lool. Keroog Baram daa tukki woon bay faati aale fa ne woon, rakam ja moo ko wuy ji lool. Tubaab banaa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Cheikh Moustapha jëfi sangam landi na, kenn xamul si këm, xaaral maraay soob si kim, wax leen ci tuut du neex a lim. Wóotu sëriñ bi doy na ndam, andi ko Tuuba doy na ndam, sosun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bi ëpp ndam. Cheikh Mourtada nii mu defoon, waa Amérique nii la defoon, waa France nii la defoon, fépp fépp fu mu fi dem. Cheikh Moustapha nii la defoon, waa Abidjan nii la defoon, fee ca Suisse nii la defoon, fii Sénégal fii fi mu moom moom de wàcc na ci lu wér, ndaxte lépp luy la ko war jëf na loola tey ci lu biir. Kon nu nit nan wane mbir, Yàlla na Yàlla teeru jëmmam, bàyyi barke ba ci ñoñam, teg loxoom njaboot gi itam, naq leen ci man di ngum gëm gëmat rasulillah. Sëñ ma xarit, jërëjëf, da ngaa baax rek, waaye ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek, maa ngi jégalu waa Njaaréem di jégalu ñëpp, jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb Cheikh Mouhamadou Mourtada, barkeb sunu maam Omar Diop. Ndax bu ñu talee lii, sunu maam Omar Diop a tax. Kon nag buñ toogee fii ba dañuy def dara, dañ ko war a sant, ñaanal ko sunu borom doon yi leeram barke Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax lii lépp moo ko liggéey. Bu ñu toogee ba tal lii, man lii, sunu maam jooju moo ñu ko defal. Kon nag ñu ngi ñaan sunu borom doole ay leeram si barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu jógee loolu di
Taasu sunu barke baay. Man nag sama baay laay tiitaroo, mooy Alaaji Mor Bey. Barkeem lay tax ñaan ci kàttanu Yàlla yu teg Sëñ Tuubaa. Suñu liggéey day suñu barke baay, barke Sëñ Tuubaa. Ñi ngi sant mbokk yi fi nekk yépp, di leen yëgal bëseef bii nga xam ni ñun ñëpp moom lañ am, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Léegi nag jamono ji dañoo toll si jamono joo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa xew. Liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa xew, te lii mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na si Yàlla gën a xiir ñu nekk si guddi ak bëccëg ci barke Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa amoon loo xam ne maa ngi ko ciy dugal. Bu ma fi jógee di sant sama baay yi fi nekk, sunu mag yi fi nekk, sunu kilifa yi fi nekk, di sant président yi fi nekk, muy waa Louga, waa Kees, waa Kaolack, waa Njaañ. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen sant, di leen xam ni ñaan bi ñuy defal sa maam Alaaji Anta ak ñaan la, dañ koy bëgg a def le 25 aussi, dañ koy yëg, parce que sunu maam jooju dañoo defal loo xam ne mënuñu koo fay ci Cheikh Mourtada le 25 février. Waaw, sama maam Alaaji Anta dañoo liggéey loo xam ne ñun sët yi mënuñu koo fay ak turandoo yi, moo tax ñu koy defal ñaan ko, di ñaan sunu borom jotalee ko yool buñ koy ñaane yëpp, ak ña ko jiitu ak ña ko fa fekk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañu ñëpp nag, ñu ngi sant ñëpp. Dañoo mënta wax, waaye comme wax nañ waa Dakar, il faut ñu ñëw wax. Bu jóge si loolu, di sant suñu jëwriñ, muy doomu Alaaji Anta Diop, ñu koy wax Mourtala Diop. Mi ngi liggéey Sëñ Tuubaa ci boole si coow. Waaw, mi ngi liggéey Sëñ Tuubaa fu mu war a ñaxam dam si liggéeyal Sëñ Tuubaa, mi ngi ko fay yóbbu. Kon nag ñun buñ fa taxawee, war nañ koo sant di ko gërëm. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ziar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Incha Allah.
Jërëjëf waa Ndakaaru, ci turu Sëriñ Mourtala moom Alaaji Yanda Diop. Yal na Yàlla guddal seen fan lool te wéral seeni cër. Kilifa yi dañoo wax ni dafa am kenn ku bokk ci sunu biir, ku bokkoon ci sunu biir, représenté fi famille Alaaji Malick bépp, muy Baye Ablaye Bousso mii fi jóge barki démb. Nga xam ne lépp lu ma saa jóge ci seen xalifa bi, bu tàbbee ci noppam, ñun murid yi nekk fii ci gox bi la koy sant, ba ci mbayum armeel yee mu tëdd tey jii. Ñuy sàkku ñu def ginnaaw Faatiha fukki Qul Huwallaahu ak benn, yéene ko yoolub ñaan bi, doog a wéyal liggéey bi. Bismillah. Jërëjëf. Di dollee di sant Yàlla, di leen sant bu baax. Monsieur le ministre, sunu maire Serigne Gallo Ba daf fee yónnee adjoint maire am Serigne Mor An Gueye, mi ngi nii ci tribune bi toog, mu indi fee teraanga yu baree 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 bare. Moom nag daa am mission bu ko président yónni, looloo tax mënta teew si ci sunu biir, waaye yónni na premier adjoint Serigne Morane Gueye, mi ngi nii ci sunu biir. Kon Serigne Morane Gueye, ñëwal nga jottali yónnent bi la ministre bi yónni ci bokk yi. Waaw, Morane Gueye, bismillah. Monsieur le maire, bismillah. Morane Gueye, monsieur le maire, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk nekk fii ci baas bi, ci sa tur ak sa sant. Di ñaanal sang bi, xalif général des mourides, Sëñ Mountakha Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te lii nga xam ne lii ñu ngi ci jublu muy màggalu Poroxaan, ñu ñaan Yàlla dem ceeg jàmm, ñëw ceeg jàmm. Di sant suñu borom aussi, di ziar ki nga xam ne kii mooy suma sëriñ, Sëñ Fallou, Sëñ Abo, mi nga xam ni dégg naa ni ñëw na fi léegi ba def fi ay ñaan yu mag. Def naa ni loolu wax dëgg Yàlla wane na ni lii nga xam ni ñoo fi daje. Baas bi macha Allah, maa ngi leen di ñaan lii.
Lii nga xam ne sëñ Abo def na ko ak ñaan ko fi, ñun ñëpp ñu muurloo ko, ñu am ci jàmm. Te ñi nga xam ni ñoo nekk ci délégation yi nga xam ni jógee ci Sénégal bi yëpp ak li fi ñaan yëpp borom nangu. Maa ngi ñëw nag ci turu ministre maire Mbacké Gallo Ba. Tey vraiment, comme ni ñu ko waxee léegi, dafa am ay teq-teq yoo xam ni daf koo dab. Xam ngeen ne mbiru président moom bu soxlaa kenn du am. Moo tax fi toll nii ñu jël lépp teg ko suñu loxo ak délégation bi ma àndal. Mu ni ma dajaa jataay boobu nga xam ni Cheikh Mbaye mi nga xam ni mooy président bu Mbacké ak ay mbokkam ak yu am di jàmmam ñu koy organiser foofu, munoo fa ñàkk bañ a dem ak sa délégation. Ñu lay sant Cheikh ak li nga xam ni def nga ko muy lu rëy loo xam ne lii defe naa ni Sénégal bi fu daje tey jii ñu ñëw ci dëkk Sëñ Touba bi, wax dëgg Yàlla ci sant bu baax, di boole nuyoo bi ak say mbokk ak say am di jàmm ak waa koñ bi. Tey xam naa ni bu ma toogee jàkkaarloog yow, maa ngi xalaat sunu xarit ba, sunu baay ja, Allaay Baay Njaga. Suma xel lépp day dem ci yow. Tey jii mu nekk koo xam ne kii référence la, di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana, tey ñaanal ay waajuram ak ay doomam ak i sëtam ak i waa këram, suñu borom taas leen ci xot bi. Ah, li nga xam ne léegi moom laa bëgg a wax, xañ naa du bari, wante lii dafa am loo xam ne lii lu muy wund, parce que tey jii bu nee sëñ Abo Baraka ñëw na fi rek, war na ne mbir mi national la. Lii du affaire u caaxaan, lii affaire u l'islam la, lii affaire u mbokk la. Képp xaw koo xam ne ci tey ñëw nga fi, indaale fi nga xam loo xam ne lii waa Mbàkke war nañ ci mën a jariñu. Kon waa Mbàkke nañ sant, sant la, sant daay ak ñi nga xam ne ñoom mbokkal. Ñun nag ñi nga xam ne lii suñu borom dénk nañu ko muy maire wu Mbàkke bii, ñi ngi ñaan li ngeen xam ni ñaan ngeen ko fi, kaamil yi fi wàcce ak ñaan yi fi def ak xeewal yi nga xam ne fii def nañ ko fi. Maire mi ngi wax ci turu ñi nga xam ne kii mooy waa Mbàkke yépp ni kontaan na trop ci li ngeen ko invité. Lii day loo xam ne lii lu jara sant la, lu jara sant Yàlla la. Tey jii xam naa ni li fi nekk lépp kenn mënu ko xayma, mais nag maire wax na ni daal ñu ngi seen ginnaaw. Li nga fi yónnee waa gis nañ ko, danañ ko dégg, mais lu mu fi mën di def rek xeeb na ko, parce que man mi ñëw fii de ak ñii fi ñëw ak li ma fi fekk, danaa ko wax ne ko fii du loo xam ne lii du mbiru caaxaan. Sénégal a fi daje, say mbokk fi daje, ñu am Pastef, ay kilifa fi daje, te leen fii nas mooy ak mbokk ak dajaloo ak demlente, te loolu lu am solo la. Moom nag Yàlla teg na ko ndomba tànk boo xam ne mu nekk président de la République, mu nekk ministre de la fonction publique. Loolu boole ko dëkk bii nga xam ne bii suñu borom dénk nañ ko, ñu ñaan fi mu toll nii ñu àndandoo, parce que gis nañ waa koñ bii, waa Mbengeen, waa Njóobeen, ak ni ñu ko jàppalee ak ni ñu nekkee ci gannaaw ak ni ñu ko ñaanal, loolu yëpp ñu gis ko, dégg ko, ñu ma fi toll na ngeen dem teewal ma fi. Kon loolu bu amee tey jii ñu ñëw mu fekk la fi, yow ngay suma xarit, suma lépp, ñu yàgg ma ak yow maase ko. Tey jii ma kontaan ñëw fi ak suma délégation, ñu wax ni daal maire daal, ministre bi daal kontaan na ci, te mi ngi seen ginnaaw, te lu ngeen nekk man ca, lu ngeen di def na ngeen ko yëgal. Mi ngi xam ne fi toll ni ngeen ko jàppale yëg na ko. Di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Jërëjëf monsieur le maire. Xanaa dañuy bàyyi sunu doom di doomi koñ bi, di ku bëgg koñ bi, di ku bëgg bokk yi, mu tontu monsieur le maire Alaaji Serigne Mbaye Mbengue. Kon kàddu gaa nga, monsieur le maire a ngoog.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu ci turu président Cheikh Mbaye Mbengue ak mboolem délégation yi nga xamee ne jóge nañ ci région yi ak département yëpp, muy ci Sénégal gépp nag. Suñ doon lim, mënoon a wax ci turu Thiès, Kaolack, Diourbel, Gossas, Njaañ, Louga, ñoom ñëpp ñoo fi daje. Kon Sénégal ñoo fi daje. Kon bu la maire yebalee le ministre Nekk ci ay mission yoo xamee ne nii maanaam tënk na ko ak xew-xew yi fi jàll léegi. Defe naa ne su la yebalee rek doy na sëkk, ndax yow doomu dëkk bi nga, ci dëkk bi nga bokk. Kon maire daa nag El Hadj Diouf ak yeneen ngeen la nga ne ca kaw ak ñeneen ñoo xamee ne nii mënuma leen a lim. Kon bu kenn ñëwoon rek dana doy. Kon Cheikh Mbaye nee na ak tur daayira bi nee na ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ndombal tànk li ko président jox de la République jox, Yàlla na ko yóbbu, ndax waa Mbacké ñu ngi ci gis seen bopp. Ndax bu nekkee fonction publique, nekk ci emploi, Mbacké soxla ay demandes yu am solo, mu ciy liggéey liggéey boo xamee nii Mbacké gépp joti nañ ci. Ba tey jii mu ci soññee ne képp ku am diplôme, ba ci diplôme chauffeur, boo ko joxee sax dana fexe ba dugal la fonction publique. Kooku mi ngi rëy, mi ngi liggéey liggéey bu rëy ci Mbacké, mais mi ngi koy liggéey au niveau national. Kon nag nee ko daayira bi, askan wépp ci au niveau national et international, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko te Yàlla dëgëral ko ba li nga xamee ne bëgg na ko yéene ci Sénégal, ba ko yéene ci Mbacké, ba ko yéene ci askan bi, Yàlla ko Yàlla àggale. Ndax moom koñ bi kenn ku ne xam na ni mel ak moom, kenn ku ne xam ne ni ñu ko jàppalee, kenn ku ne xam ne ni ñu engagé woo ak moom. Kon nag yow moom dañuy jëlale suñu diggante yow ci fii nga dëkk, fii nga bokk. Baye Ndiaga Mbengue mi ngay wax di bàyyi Cheikh Mbaye Mbengue di maam ci ñun, moo la yar, moo la yar ñun ñëpp. Kon nag sa taxawaay bu loonu délégation maire sax da nga daan ñëw ci yu mel nii di fi taxawu, di def lu rafet, di ko jokkalante ak ñoom. Kon nag ñi ngi lay ñaanal Yàlla, barke Sëñ Tuubaa, Yàlla jàppale la, jàppale monsieur le maire. Ndax sànq rek sooy bi mi ngi koy wax, doomi Baye Ndiaga ba mu la njëkk a jox nga di ko jàngal ci sa école, dégg na ko du fay benn dërëm. Kon nag loolu teraanga bu la ko ni defalee bul ko fàtte. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla ci turu président ak ci turu mag ñu baax ñii nga xamee ne ñoo téye daayira bi ba daayira bi toog ak si fi mu si tey ban man koo jox deuxième génération bi. Loolu defe naa ne ñu ngi lay ciy sant di la gërëm seen tur ak ci turu askan bi yëpp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Serigne Mbaye. Loolu mënul woon a ñàkk te mbir mu ne danga koy jox ko ka xam. Jërëjëf Mbengue, ñëpp a ngi lay sant. Xanaa kon dañuy wéyal liggéey bi, am luñ fësal ci yéene yi waa daayira bi. Waa daayira bi dañoo am yéene yi mag mu fi nekk rek danañ la teral, ndax lépp yéena. Peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya, kon lépp yéena. Kon danoo am yéene yi tàmbalee ko ci suñu baay, baay Daam Ngom. Baay Daam, kaay taxaw fii, dañ lay teral ndeem soob na Yàlla.